Yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Bu ñu waxee amuk Yàlla mooy wujudullah. Loolu moom mooy ngëm, cosaanu ngëm mooy al iman bi wujudillah, mooy gëm amuk Yàlla, ne Yàlla subhanahu wa taala lu am la, am goo xamante ni sa yow fitra, sa nature bi la Yàlla sàkk daf koy tegtale, sa xel di ko tegtale, lépp lu nekk ci jamono ji di ko tegtale, diine di ko tegtale. Ndax Yàlla dafa mooñaale ak doomu aadama bi mu ko sàkkee: wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna. Mooy ne Yàlla dafa mooñaale ak doomu aadama mu gëm xam ne am na borom boo xam ne moo ko sàkk. Loolu nekk fitra ci moom. Moo tax naka jekk doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf, ci civilisation yi njàng yépp, dañuy gis ne dafay gëm ne am na Yàlla ju ko sàkk, di jéem a xool nu mu ko jaamoo. Loolu mooy lii ñiy gëstu ci wàllu histoire gis ne li nga xamante ne bi mooy religiosité, muy wàllu diine, di wër wàllu diine ak di jéem a diinewu ak di jéem a jaamu, loolu dafa ànd ak taarixu doomu aadama ci kaw suuf. Nekkul comme ni ko yenn philosophes occidentaux yi di waxee ci ne doomu aadama dafa dem ba benn instant rek mu jékki-jékki fent loolu di jéem a wax waxu Yàlla ak yu mel noonu, mais loolu jiituwul ci moom, loolu xeyru saxiix. Li wér mooy ne loolu dafa jiitu ci doomu aadama, ndax loolu la ñëwaale fi ci kaw suuf, fitra la bi Yàlla wax ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Loolu nekk ci doomu aadama, mu nekk loo xam ne lu mu yëg la, gëm ko ngëm goo xam ne moom ci boppam mënta wax lu tax. Loolu la kenn doon wax naan bu nit waxee ne Yàlla amul, ne ko lan moo ko fi indi, lan moo indi Yàlla ci xelu nit ñi, lan moo def Yàlla ci fitra nit ñi ba nit ñi yëg-yëg boobu nekk ci ñoom, ba ñi gëmul Yàlla sax léeg-léeg bu ñu tudd Yàlla duñ ko tey. Loolu noonu dafa nekk loo xam dafa ànd ak doomu aadama ci boppam. Beneen bi ci des mooy xelu doomu aadama bu mucc ayib munta gëm amuk doomu aadama ci anam bi mu amee ak amuk jamono ji ci am anam bi mu amee, ci lu dul mu am ne dafa am lu ko amal. Ndax doomu aadama amalul boppam. Am xuliqu min gayri shay la Yàlla wax, am humul xaaliquun. Imma mu nekk ne ci ñaari iftiraat yooyu Yàlla def foofu ci aaya boobu, mu nekk ne doomu aadama dafa mën a amal boppam, loolu mënul nekk. Loolu lañ tuddee ak dawru, loolu mënul nekk, maanaam loo xamante ni du mën a amal dara te amul, waaye tamit moom ci jëmi boppam du mën a am te amalul boppam. Loolu boobaa ñaari mbir la yoo xam dañuy bloquente, ñaari mbir yuy bloquente. Ndax lu tax mooy fokk benn ñoom ñaar jiitu ci ñoom ñaar, te ñoom ñaar benn mënta jiitu moroomam. Ñoom ñaar fokk benn jiitu ci moroomam, te benn mënu cee jiitu sa moroom. Ndax moom du mën a amal boppam te amul ba pare soo ko amal boppam. Koo xamante ne amuloo, nekk ci li nga xamante ne mooy néant, lu existé wul, lu amul, kooku mënta amal boppam, mënta amal boppam. Léegi bu fekkente ne da ngay wax ne dafa amal boppam, kañ la amal boppam? Lu amul mënta jékki-jékki am ba pare ñu ne moom moo amal boppam. Beneen bi ci des mooy mu jékki-jékki am. Am xuliqu min gayri shay, ci lu dul dara, mooy ci lu ñuy wax ci hasard, lu ñuy wax ay Big Bang, lu ñuy wax ay évolution. Loolu xeyru saxiix, ndax lu amul, loo xamante ni dara nekkul, nekku fi woon, mënta jékki-jékki rek ci lu dul Lenn lenn loo xamante ni provoqué na ko, mbindee fii soqeekoo ci loolu daal di am. Maanaam ñun suñu am mënta jóge ci loo xam ne dara lañ koy tuddee, lu dul ne dafa am loo xam ne moom moo ko def, mu am lu ñu tuddee muathir. Dañ naan lépp loo xamante ni xadas la, la budda lahu min muhdith. Loolu mooy nga dóor benn xale bu ndaw, mu gestu di xool kan moo ko dóor, parce que dafa bokk ci nature doomu aadama ak lu mu gàtt gàtt xel xam ne buñ ko dóoree rek am na ku ko dóor, ndax mënta yëg dóor fekk ne amul loo xam ne moom moo def dóor boobu ci yaramam. Même boo ne ko xale bi kenn dóoru la, daf lay xool bëtu waxuloo dëgg la lay xool, li muy nekk nekk xale, même bu reetaanee waxul dara, daf lay xool bëtu li nga wax du dëgg, am na ku ko dóor. Loolu moom la ñuy wax ci ne kon bu fekkente ne nit ki nee na amam teguwul ci dara, loolu mi ngi wax loo xam ne lu safaanoo ak xel la, ndax xam nañ ni mënta jékki-jékki na jamet ñëw ci kaw suuf te fekk ne amul lu ko amal, loolu mënul nekk. Moo tax dañuy wax ne ma min atharin illa wa lahu min muathir. Moo tax bi ñu laajee arab yi ne ko bi ma taarifu rabbak, daf ne inna al athara yadullu ala al masir wa inna al baarata tadullu ala al bair, fa samaun daatu abraj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, ala yadullu dalika ala alsamii albasir. Dafa wax ne boo doxee ci àll bi ba gis ay trace, da ngay xam ne am na ku fi jaar. Bu fi nit jaarul woon bàyyi fi jeexital yi doo ko gis. Boo demee ba fekk foo xamante ne nga faa fekk ay fu ay bàyyi ma tëddoon, gaanuwaay fa, bàyyi fa seeni dem àll ak lekk gañ fa doon lekk, boo gisee da ngay xam ne am na caravane bu fi jaar, am na ay bàyyi ma yu fi gooroon campé fi. Wa illaa loolu jeexital boobu ñu fa bàyyi, muy asar boobu ñu fa bàyyi, kon doo ko fa gis bu fekkul woon ne loolu am na. Donte yow gisuloo caravane bi, teguloo ci sa bët, mais gis nga asar, muy mandarga boo xam ne yadullu ala wujudihim, gis nga benn mandarga buy tegtale seen am, seen existence. Loolu lañ tuddee al istidlal bil athar ala al muathir, muy tegtaloo ci jeexital pour xam ki ko def donte gisuloo ko, xam ki ko def donte gisuloo ko. Léegi loolu moom la doon jëfandikoo foofu. Mu ne bu fekkente ne xool nga suuf si ak ni mu xotteekoo, am ay yoon yoo xam ne nit ñi ñu ngi ciy jaar di ci dund, ak ni nga xamante ne bi noonu lañ ko def ba nit ñi mën cee dund. Nga gis tamit asamaan si ak niñ ko tabaxee mu tiim ñu, ñu defal ko ay yoon, malaaka yi di ci jaar, di yéeg di wàcc, di dem ak a ñëw. Nga gis tamit géej gi ak vague yi nga xamante ni am na ko, ndox mi di dem di dellusi, ñu yamale ko fi mu war a yem, weesuwu ko. Nee na ndax loolu yëpp tegtalewul ki nga xam ne mooy borom jaam ñi, di borom bindeef ñi? Nee na ndax loolu mu ne su ko tegtaloo ci xam Yàlla? Kon moom bu ñu koy laaj ni muy xamee Yàlla, doy na ko mu teg bëtam ci loolu rek xam ne kon Yàlla mi ngi fi. Gisul Yàlla jaxran ci bëtam, waaye gis na lu koy tegtal amuk Yàlla, loo xam ne daruri la. Maanaam dalaala boobu dalaala daruriya la, ndax dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala wujudam wujud la boo xamante ni mënut a ñàkk. Loolu tuddee waajibul wujud, mooy koo xamante ni mënoo génne amuk Yàlla ci amuk jamono ji, mënul nekk. Ndax bu fekkente ni génne nga ko fi, mooy kon jamono ji du am. Mooy mi ngi mel na nga ni bâtiment bi ñu nekk di fi toog, nga ni maçon existé wul, maçon amul. Bu maçon amul rek mooy bâtiment bi amul. Ala kulli xaal, boo saxalee amuk bâtiment bi ba tax nga toog fi di wax, ba tax nga toog fii di déglu, li muy tekki mooy daruratan da ngaa amal, da ngaa saxal amuk ki nga xamante ni moom moo ko tabax. Loolu la ñuy wax ci mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu tamit diine yi nga xamante ne yonent yi indi nañ ko, indi ay firnde ci yoo xamante ni li ñu tuddee ay ayat kawniya la, ci yoo xam ne dañ ko doon def, nit ñi di ko gis, ñu xam ni xel lii mënuñu ko defal seen bopp, mënut a jóge ci seen mën-mën ak ci seen pexey bopp, ak loo xam ne dañ koy ñëw wax ko ci xam-xam, jox ko doomu aadama yi, te fekk ne xam nañ ni lii mënuñu koo xalaatal seen bopp, waxal ko seen bopp. Loolu ñu indi ko ci ay téere, mu nekk firnde ci ne li ci Yàlla la jóge. Li ci mujj mooy Alquran ji Yàlla subhanahu wa taala wax ne awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, ndax doyu leen ne Yàlla wàcce na téere bi ci yow, jox la ko, ñu leen koy jàngal, amul leneen luñ la war a mën a ti laaj. Loolu doy na leen sëkk. Ndax li tax mooy téere bi buñ ko xoolee xam ne li jógewul ci yow, jógewul ci mbindeef, ci Yàlla mi ngi leen sàkk rek la mën a jóge. Te loolu buñ ci amee lu ñuy dengi dengi, nañ jéem a def lu ni mel. In kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suura min mithli. Bu fekkente ne am ngeen lu ngeen ciy sikki sàkk ndax ci man Yàlla la jóge am déet, dajaloo leen yéen ñépp, ngeen dajale seeni pexe, dajale seeni doole, ngeen jéem a indi lu mel ne moom. Bu ngeen ci lottee, xam leen ne kon ci Yàlla la jóge. Fa in lam tafaalu walan tafaalu, lan la ci def ne fattaqu naar. Loolu tafric la, istintaaj la, mooy du bu ngeen ko muñulee te du ngeen ko mën, kon jamono bi ngeen lottee ci mën ko def, kon moytandiku leen safara, mooy kon góorgóorlu leen ci leen Yàlla sant balaa ngeen di tàbbal seen bopp safara ci weddi gi ngeen di weddi li nga xam ne ci Yàlla la jóge.
Loolu kon nekk ay firnde yoo xam ne day wan jaam bi ne ko suñu borom subhanahu wa taala ku am la, am goo xam ni am gu mënta ñàkk la, am gu jiitu, amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem, moom subhanahu wa taala. Di am goo xam ne ci anam bi gën a mat la amee, nga gëm loolu, gëm melokaani mat yi nekk ci moom, gëm li nga xamante ni tamit mooy ay jëfi kàttan ak jëfi mat yi nga xam ne moom rek Yàlla moo ko jagoo di ko def, keneen ku dul moom du ko def. Yàlla mooy sàkk, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy wërsëgal, Yàlla mooy wàcce taw, Yàlla mooy saxal gàncax. Loolu yépp nga saxalal ko borom bi subhanahu wa taala. Mooy li ñu nga xam ne li ñu tuddee al xuquq, muy xuququl rububiya, xuququl asma wa sifaat, waaye bu mujj bi muy xuququl uluhiya, muy gëm Yàlla tamit, gëm ci ne moom Yàlla moo yelloo ci ñu jaamu ko. Mooy li mu waxoon ne fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun, bi mu waxee fële yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Bi ñu Yàlla waxee ne nañ ko jaamu, dafa jëfandikoo baatu rabb, mooy ci kaw rububiya, nekk gi mu nekk Yàlla gi sàkk, amal lépp, di doxal lépp, mu wax ne ci kaw loolu lañ ko war a jaamoo. Noonu mu melowoo melokaan boobu nga xam ne loolu moom rek subhanahu wa taala moo ko mën. Loolu moo tax tamit moom rek moo yelloo ñu jaamu ko, keneen ku dul moom yelloowul ñu jaamu ko subhanahu wa taala. Ci la wax ne kon bu fekkee xam ngeen ne Yàlla rek moo mën a def, moo mën a dindi ci jamono ji, lépp ci moom lay jóge, lépp ci moom lay dellu, kon bu leen ko utal keneen ku ngeen koy booleel di ko bokkaale keneen, wala ngeen di jël àqam di ko jox keneen, fekk ne xam ngeen loolu. Léegi kon bu fekkee nit ki gëm na loolu, ci la ñuy wax ne gëm na Yàlla ngëm gu wér, ndax gëm Yàlla tekkiwul rek nga gëm ne Yàlla am na, wa illaa kon ñépp ay mu'minuun la ñuy doon. Mais ngëm Yàlla gi dafa nekk lu war a tegu ci base yu leer, muy ci yooyu nga xamante ni tudd naa ko. Boo gëmee amuk Yàlla, gëmin boo xam ne gëmin bu jaar yoon la, gëm tamit li nga xam ne mooy xuquuqam, mooy ñetti xuquuq yooyu ñu waxoon: xuquuqul rububiya, xuquuqul asma wa sifaat, wa xuquuqul uluhiya. Muy àq yooyu nga xam ne moom rek moo ko jagoo, moom Yàlla subhanahu wa taala, nga saxalal ko ko, walahul mathalul aala, nga saxalal ko melokaanu mat boobu subhanahu wa taala. Bu ko defee ngëm googu nekk lu wér. Yeneen yi ci des da koy topp, mooy gëm gi ngay gëm ay yonentam, gëm bisu penc, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm ndogal, day topp gëm googu nga gëm Yàlla. Wa illaa loolu moom mooy cosaanu ngëm Yàlla googu.
Yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.